Sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddini rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci jataay boo xam ne jataayu Alquranul Karim la, di jataayu Sëriñ Tuuba. Jiital ci nuyoo bi nag soxna maam Isa mi nga xam ne moo sabab lii ci waaw góoram ci la amee. Di ko ci santit, waaye di ci soññ ñeneen ñi des ci ginnaawam it ñu def ne moom. Di nuyu sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine, di sama mbokkum daara waaye di sama sëriñ. Di ki teg sëriñ Fallu Basa Busa Xasan, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy jàngalekati alxuraan yi fi teew yépp, kenn ku nekk ci turam ak ciw santam. Waaye di nuyu it jàngkati alxuraan yi ñu doon jàngal alxuraan, muy góor di jigéen, kenn ku nekk ciw turam ak ciw santam. Xam naa jëkkanteeg waxtu nag bu xasee ba am, da ngay fexe ba jëkk waxtu, waxtu bañ laa jëkk. Moo tax ñu bëgg a tënk rek bi kullil ijaaz, baat yu néew, te mooy li waral lii. Tomb bi ci jiitu mooy dëkk bi lee ko waral. Te borom xam-xam yi dañ ne al xukmu yaduuru ma al illa wujudan wa adaman. Suñ ne bi xukmi nangam ngay defee lii, fekk xukma baa ngay am, kon dañuy am illa bi. Kon li taxoon ñu sanc Tuuba, li taxoon ñu sanc Tuuba mooy alquran. Kon nag li fekk alquran a ngi fi, kon liñ sanc woon Tuuba moom mi ngi dox, mooy alxukmu yaduuru ma al illa. Kon illa bi leer na, xukma bi mi ngi ci suñ kaw. Buñ sàgganee nag ba dindi xukma bi nag, kon illa bi dana dem. Te kon su boobaa nag danañ tooñ sëñ bi lool, yàlla ñu ci Yàlla musal. Su ko defee kon dëkk bi lii la ko sëñ bi sance woon, muy jàng ak jàngale. Xumbaay bii fi xumbi wërta weesu jàng ak jàngale. Waaye nañ xam ne jàng ak jàngale nag du waa daara ja dong ak sëñ daara ya, ëpp na ko. Ka ca marché ba di jaay, bu dugalee loxoom ca njàng ma, ma ngay jàngale. Ka ca bitim réew, bu dugalee loxoom ca njàng ma, ma ngay jàngale. Ndax dañ ne jàng ñi ko séq mooy kiy jàng ak kiy jànglu ak ka def loxoom ca lay tax njàng maa mën a dox. Waaye bu ñëpp maase woon suba di ay sëñ daara it, àdduna tukki. Waa marché Ocass bu ñu tëjoon seen place ya, waa garas tëj gaare oto yi, ñëpp yi jàngale alxuraan du baax. Waaye nag bu kenn ku nekk dugalee sa loxo ci alxuraan te dem defi la nga waroon def rek mu baax. Kon nañ xam ne daara ñi ko séq mooy ku dul jullit ca nga. Li gën a nekk nag ay caaxaan ci àdduna mooy nañ xaar ba gouvernement bi dimbali ñu. Te ñun ñi buñ dajalee suñuy juróom ak suñuy ñaar dërëm tabax ci jumaa ju toll ne ju Tuubaa ji, li sëñ bi santaane lépp di ay milliards, ñu koy régler suñ biir ba noppi di xaaraat ci alxuraan nag keneen ku ñuy dimbale, kooku moom laysa bil mantiq wal aqli, loolu du xel, xel wër ko woon a xalaat. Kon ñun ñii ñooy daara, ñooy taxawal daara, ñoo mën a doxal daara. Sun tuuti jii ñuy xeebit moom dong la daara am. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Su boobaa nag day dugg ci kii jàng waru garam, ki koy jàngal waru garam, ki ko yebal ñu koy jàngalit muy parent waru garam. Kiy jàng lii waru garam mooy donga moom ca daara ja lay war a ne. Da caa war a féete it kiy jàngale am ci moom ab sañ-sañ. Waxtu wi mu koy war a gis na teew, te feeg noppi wu ca bu ca keneen am ab man-man. Man daara Sëñ Saaliw laa doon jàngalee, bu ma saana ñëw suba ci daara ji danaan neel sëñ Moxtaar fii ba ñuy julli tisbaar, bu fi amee jot dama ko soxla. Te moom mooy doomi sëñ Tuubaa ju am 70 at, samp daara ji moomal ko boppam, man may kenn ku ndaw ko fay jàngale, waaye sëñ bi du ma déranger. Loolu laa ko bëgg a dégg, ngeen dégg ko, sëñ bi du ma déranger. Du ne mukk wool ma ko mu ñëw bàyyi njàngale, waaye danaan fii ba ñuy julli tisbaar bu fi loxoom féexee soxla naa ko. Te soo ko jubee dinaan la mbaa sa loxo féex nga, féex na, bu féexul moom da ngay dellu. Sëriñ Souhaïbou Mbacké di doomi sëriñ Touba di jàngalekatu alxuraan bu mag, kenn du ko wedd. Dafa ne woon ñiy jàngale yéen, yéenay man maay yéen. Su ngeen ma jàngaleelul ma bàyyi nit ñi ñëw toog di jàngale. Su ngeen nangoo jàngale képp lay door a mën a dem ci nit ñi. Kon ci ngay dégg ne ab jàngalekat dafa am xaq. Waaye ki ñuy jàngalit boo ko xasee ba jox gone gi, gone gi dafa war a am ci moom ab sañ-sañ. Ndax demal toog jàng, bankal sa tànk yi, doo génn loolu, te yow juróo doom ji nga koy wax, jëndoo ko, kooku salaaxiya la, dañ laa war a jox sa àq ci moom. Waaye yow mi koy jàngaloo itam, Yebal ko ca daara ja nag, wëlbati ko waat, faxas sa loxo ba mu set wecc, mel ne ku ci sa yoon nekkut. Wax dëgg Yàlla, sa doom du mën a jàng, ndax daara lim soxla woo dafa bari. Fii ne bu amoon benn financier, benn mumawwil taxawoon ne mën na maa financé daara jeet, bis bi mu ko waxee bu ci suba saa daara gi dana soxla lu bari loo xam ne kooku du ko yëg. Kon su boobaa nag parent bi ñu moom mu dem Italie di liggéeyi, wala mu dem ci marché ba di liggéeyi, wala mu dem di bay. Yow mi nga xam ne yaa toog ci daara ji, liggéeyi woo, bayi woo, demoo Italie, ku ne xam na ne kon yow la la fa baax yaa ko fa baax, waaye kookaat moo la fa baax. Mooy daa war a dugal loxoom ca daara ji nag. Bu dee pa baay bu nekk Italie na yónnee pay gi, bu fekkee yaay ji ci la war a jaar nay jottali pay gi, feneen fu ñuy war a jaarale pay gi na ñëw. Ndax daara moom dañ ne jàngalekatu alquran ak dawalkatu avion kenn amu ci jot. Ku ci bàyyi li ngay def rek àdduna tukki. Bis bu avion équilibré ci ay nangam mille kilomètres ci kaw, 1000 mètres, yaa gën a tey ne bu ko fa pilote ba bàyyee wëndeelu ji, dara du ko jar. Daara jeet bu gone yi matee sëkk nombre bi, buñ xëyee ñu ne ana sëñ daara, mu ne taxawaalu ji na. Ñaar ñi lañ ne la kenn amu ci jot, ab pilote avion ak ab sëñ daara. Léegi nag li leen tax a ñàkk jot nag mooy kon nañ fexe ba seen xel yi bu mu tukki, seen jëmm yi wërta tukki, mais seen xel yi wërta tukki. Xel muy tukki nag mooy xaarle ma ma dem wuti ab dépense ca marché ba te ñëw. Tey ab jàngalekat bala ngaa àgg ci kaw tali bii di jël oto, gone yëpp daal sànni seen i alloo ak seen i téere, tàmbalee taxawaaloo ko caaxaan. Te boo demee la ngay lijjanti lijjantikul ci toute la journée, même boo dikkoon toog doo nekk, doo nekk, mooy da ngay am xiyaab, da ngay faddu. Kon nag sëñ daara boobu, bépp parent bu mu mën a doon, war ngaa tàllal sa loxo mu jëm si ci moom, ndax yaa ko tee bàyyi laa wax, yaa ko tee dem Italie, yaa ko tee dem fu ne. Ba noppi nag jox ko sa loo xam ne buñ ko bàyyi woon ak yow da nga toog, muy sa doom ji nga jur. Yaa ko dañ ne bépp doom bu ne àq la ci way juram mu yar ko, àq la ci way juram mu koy dundal, àq la ci way juram mu saytu ko. Saytu jooju nag ñun lañ amul xel. Boo demee ci tubaab yi dañ ne la xale bu am 7 ans, bu ko yaayam ak baayam sàgganee ba mu faatu, dañ leen di tëj kaso. Kon nag yow nga jël sa doom jox ko sëñ daara, mu wóor na dootu yéeg ci di wàcc, nekkatul ca welo ya, nekkatul ca sareet ya, kooku dañ ko war na pay, paiement la, mooy garde. Kooku ab garde, ab gardien la. Mu wëlbati ko waat nag di laaj te xamalal loo xam ne bu ca noppi woon yow doo ko man. Bu gone gi financé woon suba rek ne nga ne ko fotal ma ne waman yuslim, xamoo ba xam la ci tege. Kon ab sëñ daara ay àq yu baree baree lañ ko yoral. Xëy na moo tax sax kon shaa'ir ba doon wax naan uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi, parce que sëñ daara bi bu roccee loxoom rek àdduna tukki. Wa in kaana li fil walidi birr wa lutf, waaye birroog lutf bi yëpp nag sëñ daara bi moo war a jiitu, ndax moom mooy fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun, fa hada murabbi jismi wa huwa lahu satf. Kon kii taxawal nit ki di ko formé, takwin ko, andi la tibu doomu aadama boo xam ne boo ëllëgatee ba ne ilimaan, ñu ne fu mu jógee, ñu ne ca daara ja. Qaadi fu mu jógee, procureur, ñu ne ca daara ja. Ñu ne waaw, sëriñ bu mag bi ñu siyaare fii di ko jox ay addiya fu mu jógee? Benn rek, benn sortie rek la ñu am, muy daara ja. Ba pourquoi nag yu rëy yooyu yi ci soqi ko yëpp rëy rëy, te daara ji moom waxtu rek muy tuuta tuut? Borom xel na xalaat bu baax. Ginnaaw li rëy lépp ñu koy rëyal ci kaw suuf, ca daara ji rek ngay dégg. Ba noppi boo demee ca daara ji mu jóge woon moom, daara ji du am benn qiima, du am benn valeur. Lillahi wa rasul, nañ dellu si waat suñu xel yi te bàyyi xel li ñuy def bu baax. Résultat lañ ne la mënta gën jëf laa wax. Buñ naan samaratu salaat, salaat day am ba noppi. Samaratu zakat, zakat day am ba noppi. Léegi nag li nga xam ne mooy salaat di zakat mooy daara ji. Mu desaat benn point bu am solo. Sëñ Saliou Mbacke bi ñu nekkee ñun xabaan, sëñ Saliou Joxaane moom laa àndal, li may wax seere la ci diggante 84, 85, 86. Waxuma la sax parents d'élèves yi, mais ñi dëkkoon ca tund wa, sëñ Saliou dafa waxoon ñëpp ne leen dee leen togg di indi ci daara ji. Te biñ koy def boobu am na magasin boo xam ne ab 30 tonnes mën naa dugg ci biir di tourner, lépp ngi ci biir daara ji. Waaye daf ne alquran mooy loo xam ne ñëpp dañ ci war a dugal seeni loxo. Muy toggaloo waa tund wa, ñuy indi ab reer, nga xam ne heure bi la ñuy déparé seen séeréer yeeg olof yi ak ñëpp, heure bi la ñuy indi reer ci daara ji, ay tufe ñi ay lone, ngir bëgg ñu dugal seen loxo ci liggéeyub alquran. Da caa tegoon ne altine ju nekk na waa dëkk, na waa tund wépp ñëw di fóotal gone yi. Nga xam ne dañ daan ñëpp dañuy àndandoo ñëw tiim baaj bi di fóot, ñii di ñaw, ñii di paase, ñii di lem. Lam ci jublu woon nee daa bëgg alxuraan loxol ku ne daf caa war a tabbi. Kon nag waxuma la sax ngay fay, respecté sa pay, waaye jigéen ju nekk war nañoo créer benn ay seen mbootaay yooyu, am mbootaay goo xam ne ñooy fóot, am mbootaay goo xam ne ñooy ñawkat yi, am ñoo xam ne bu ñu fóotee ba noppi ñooy paasekat yi. Ndax gone yi li ñuy sol mook li ñu tuddee ay donga, li ñuy sol mook la say doom di sol ca kër ga ñoo war a yem. Mu desaat benn point bu am solo, mooy yàkkamti. Alquran dafa diis, jàng ko du noonu.
Boo koy door a mokkal, da ngay mel da ngaa am gan, gan gu nekk sa kër nag te yàggagu fa. Soo deful attention pour nga xam aw turam ak santam day jafe. Te boo xamee aw turam ak santam it, desee na nga xam jikkoy gan gi ba xam lu mu bëgg. Moo tax alxuraan dënn bu muy door a dugg moo gan guy door a gane si ñoo yem. Njëlbeen gi da nga koy miin lool, ñu déglu ko nga tari. Tari boobu tàmbali mokkal alxuraan la. Te li may bëgg a wax nii, maa ngi koy wax ci milieu bu mu ko matee. Gone goo téye la woon juróom-ñaari isib ak ñaar robo, semaine bu nekk mu mën a am, semaine bu nekk mu mën a wàccee alxuraan. Bismillah sëñ bi, bismillah. Mbàkke moo doon door a agsi noonu. Ñu ngi doon tënk ak yéen ci alxuraan yuy door a mokk ak gan gu la gane si, xamagoo aw turam ak santam, xamagoo jikkoom, mook alxuraan juy door a dugg ci dënn dañoo yem. Gan googu dana yàgg nga door a xam nu mu tudd, xam ni mu sant, tàmbali naan gan gi lii la bëgg, gan gi lii la bañ. Mokkal alxuraanu njëlbeen ak miin rek la. Ki tari juróom-ñaari isib ak ñaari robo, su ko bàyyee ren léegi, bu déwénee boo ko ci tari loo waatee nisif du ko tari, nisif. Kon gan gi door a dugg ci dënn gone gi muy alxuraan, nga daal di ko ne cëfit yóbbu ko, fekk benn yoon képp la tari ci kanamu nit ñi, dafa des lu baree baree bari ngir alxuraan dëkk. Alxuraan dafay dëkk, day dem ba ànd ak deret. Fen alxuraan boo ko mokkalee mokkal ga ca war, boo ko gëjoon a jàng at, bis boo ko tàmbalee tari, day mel ne mooy dikkal boppam, day mel ne ñu koo xamoon mu ne la: "Eh, sëñ Maxtaar Kebe, eh, sëñ nangam", nga xam ne day mel ne moom araf yi ñoo lay yàkkamti. Mais foofu nag àgg fa moo jafe. Gone yu bari dañuy miin, boo leen nee yax, buñ tàmbalee tari daa tàmbali, dootuñ xamati fuñ toll. Dëkk googu nag li koy tax alxuraan man ko mooy buñ ne gone gi tari na, da nga koy bàyyi fi mu doon jànge, ñu sas ko 20 isib. Sëñ Xalil la ngi nii, ku masaan nuyu sëñ Saliou ne ko mokkal naa alxuraan, daan la sase naa la 20 isib yi sëñ Tuubaa daan sase. 3 fan yu ne nga wàccee alxuraan ci daara ji, te du tee yaa ngi jàngale alxuraan di jàngale xam-xam. Da ngay mujj yow, da ngay dem ba alxuraan mën nga ko daan arrière rek nga ko du mën a def, waaye avancé moom dootoo ci tàggu kenn. Kon sa doom mokkal ca daara ja, da nga ko faa war a bàyyi, ndax li des daa bari. Beqee ngi fi, wow a ngi fi, beqi ak wow du benn. Alxuraan day wow, alxuraan ju tooy moo yées, parce que yi koo xam ne boo gëjee bind alxuraan, boo ko bind koy geestu, te baat boo jubat dootoo xam sin sa daa tooyam, baat ba dafa dog. Loolu gaaw a génn ci daara ji daf ko daan waral. Moo tax sëñ daara yi niñ lay saytoo di la nafarloo, donte doo def bis set ngay bind, jàng bind di taree tam, dañ lay saytu ci biir daara ji di la nafarloo par 20 isib, wala ñu lay nafarloo par 10 isib, wala ñu nafarloo par juróom-ñaar ak ñaar ba nga xam ne semaine bu ne nga am ab kaamil. Loolu dafa bokk ci li dimbale alxuraan. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon alxuraan a gën a mën a foñ, gën a mën a rëcc gëléem gu borom sàggane te muy xoox, bu nee tëppit rek nga ñàkk. Loolu moo waraloon sax gis nga mag ñi ak seen fiir ga dañ daan wax naan ku man alxuraan bu mu jàng xam-xam, ñoom seen waxin la. Li ko waral mooy dañ daan kañu ci alxuraan man ko manin woo xam ne dañoo defe ne buñ jàngee alxuraan xam-xam mu rëcc leen. Nga xam ne ñu ci baree bari jekkoon nañ xam-xam, mais dañoo jàppoon ne buñ jàngee xam-xam seen alxuraan ji day rëcc. Ñu fa tëyee alxuraan ja bañ a jàngi xam-xam. Donte loolu seen gis-gis la woon, seeni mustawa aqliya la woon. Kon bokk na ci liy dimbale alxuraan, fa nga ko jànge mokkale ko fa, nga sax fa nag ab diir. La nga fay sax du perte de temps, nañ ko xam. Nafar ga ngay defaraat di jàngale, di waxtu ne ñun la demal déglu diw. Ngay dégloo sa morom yi mokkal, yi door a mokkal, nga leen di déglu. Déglu rek njàngum boppam la. Jàng déglu nit mu tari. Da ngay dem ba mujj ki ngay déglu, man na maa déglu ñeenti nit, mën nañoo taxaw fii, kenn ku ne tari, may waxtaan, te ku ci nekk fa nga toll, booy yàq baat bi ma lay arrêté. Mais loolu nag du dara, du baatin, du dara, dama cee yàgg rek, xaw caa dee dong la. Loolu nag mooy alxuraan ju dëkk joo xam ne daa dëkk ak yow. Ñu ci bari buñ tàmbalee miin, seeni mbokk ne leen dañoo bëgg nga defi leneen. Am ñoo xam ne bu ñu wàccee ñun la doy na, wàcce gi doy na. Am ñoo xam ne buñ demee ba mën a fer ijji képp, nga xam ne tam nañu am juróomi isib ak juróom-ñaari isib, ñëw nangu si leen. Te ñooñu am nañ qaabiliya, am nañ bu leen fi bàyyi woon ay waxuma la borom alxuraan lañ, mais borom xam-xam la ñuy doon. Loolu nag mooy togg sa togg, dem duggi, def lépp ba def ko ci cin la ba mu tàmbalee xaay, nga ne ko nga yàq ko. Loo mën a sóor ak loo mën a togg, doon ak donte ak ndawal la, ginnaaw daa xaay nga yàq ko, moom ñàkk nga. Sa doom boo ko dugalee ci alxuraan muy jàng ba tàmbalee xam, nga nangu ko, moo ngay togg ba mu xaay nga yàq ko ñooyam. Bañoon togg sax léeg-léeg da koy tane, ndax boo toggagul la nga toggagul nga foon, waaye li xas ba xaay nga yàq ko nag, ñaari li ci ëpp day yàqu. Loolu tax kon donga bi dafa war a sax ci daara ji, ñi ko doon saytu, saytu ko ba alxuraanam dëkk. Alxuraan day ganeyaan, bu yàggee mu dëkk ci nit. Ganeyaan boobu nag buy door a mokkal la, waaye bu ci góorgóorloo di jàng rek, bu yàggee mu dëkk. Bi ci des Mooy ki jàng alxuraan mokkal ko, dafa am yu bari yu des ci moom, ndax war nañ ko jàngal xam-xam. Alxuraan aw làkk la wuñ tekkeegul. Liy tekki làkk wi nag mooy xam-xam bi nga xam ne moom lañ koy jàngal ci biir daara ci. Mu boole koog di déglu am moroomam, di gën a wow ci alxuraan, di ci gën a fendi. Bu dee ko sawara sax, da nga def at mu ne nga bind loo ko ab kaamil te ne ko doo ko gestu. Yooyu mooy tax nit ki wow, ànd ak am xelam, bu ëllëgee si biir lam jàngoon mën koo jëriñ. Waaye fii ma toog nii rek ci jumaay sëñ Cheikh Saliou ji, am na fi xale bi ñu ma andil mu mokkal daaw alxuraan, bañ déglu ko ci lu mel nii. Mën na maa jaar ci tur, mën na jaar ci sant wa. Bi mu demee kër baayam, am fa juróom benn weer yoo xam ne baayam a nga Italie, yaayam a ngi ci dëkk bi, nafaratul. Xale bi bi ñu ma ko andilee ne ma dañoo bëgg nga di ko déglu par 10 isib bis bu set, juróom benni fan yu nekk mu tari. Première isib ji ma ko njëkk a déglu, damaa mujj woo sama rak, sama doom, ne ko déglu ma ko ba xam man damaa xaw a soxor. Kii daal man moom ma mu déglu ko ne ma kii nañ ko dalalaat. Dalalaat ga mujj nañ maa dem nañ ba ngóor si mënta jàng par robo bind bu tooy. Billahi wallahi alazim, tari na fenn alxuraan daaw daaw dong. Kon li ma ne day gane foofa dafaa tari rek ci suba sa baay bi daal di koy yenu andi, yaay ji daal di koy tëggal mboye ngaan mu nekk ci biir dëkk bi. Fët, loolu mooy baatu fët. Fët loo mokkaloon la, da nga ko daan man boo koy tari muus ba dee sam xel léeg-léeg nga bëgg a gàtt wala nga bëgg a jaxase, sam xel delloo si la. Waaye boo demee nag ba mu miin ba dëkk nag, boo doon tari alxuraan di dawal oto laa wax, di premier rek deuxième, doo gàtt. Foofee nag àgg fa moo tax ñu naan am kaang. Soo góorgóorlu waatee ba am xam-xam, ñu ne fóore. Kaang ak fóore du benn. Te kaang ak fóore nag war na su ko mën am suñu jamono ji, ndax gone goo xam ne 3 at ci lañ ne ci la man alxuraan, te bi muy am juróom-ñaari at la dal, xanaa kon ci 10 atam la man alxuraan. 10 at nag bu ko gone amee, man mën a jàng alxuraan ci 3 at, ku ne xam ne kay bu jàng xam-xam ci 3 at, 13 at lay am, 13 ans, nekk am kaang en même temps nekk fóore. Ba noppi nag ñun mënuñu ko muñ, mënuñu ko faa xaar. Ñu ci bari bu seen doom wàccee ñu génn ci, ñu ci bari bu seen doom miinee ñu bàyyi loo ko. Boo demee ci daara yi léegi dañuy wut ak ay këyit rek jox la ne gaawal bind. Yow daal yow mi bind sax beqee goo, mais da ngay bind. Su ko defee boo dikkee sa baay daal ne waaw moom mokkal na alxuraan, kaamil baa ngi nii. Li ma waxoon te su ngóor soo su ma waxoon léegi balaa def 3 weer 4 weer dootu mën tari dara. Kon loolu yàq gu rëy a rëy la ci sunu biir, te li ñu ko teg nag mooy xëy na ñàkk xam ak dëkk ak ñu ñàkk xam, wala ñàkk xam dëkk ak ñoo laajut, lépp day am. Man ngaa am ñu xam waaye nga ñàkk leen a laaj day tax duñ la wax. Nga jël sa doom yàq ko ci benn point boo xam ne yaa ko teg sa bopp. Kon mbokk yi, alxuraan lañ am, dëkk bii alxuraan lañ ko sance woon. Kon ku fi nekk ku nekk it alxuraan la fi war a bàyyi. Ki mu fi bàyyi nag mu koy jàngale moo ko fi bàyyi, ki koy jàng moo ko fi bàyyi, ki def loxoom ci fi ñu koy jàngeet loolu moo ko fi bàyyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وأن إلى ربك وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه هو أمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأن عليه النشأة الأخرى. وأنه هو أغنى وأقنى. وأنه هو رب الشعرى. وأنه أهلك عادا الأولى وثمودا فما أبقى. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى. فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة. ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوه. صدق الله العظيم.
Kon xam naa bu nga ko toppoon noonu mën nañ koo topp leen farataam lu ci bare bare mu wax ko, waaye waxtu wi li ngi njëkkanteel, waaye li mu wax rek doy na ci koo xam ne si xam nga ne kon gone yi ngi leen di taxaw. Bu ko defee soxna Fallou Jonn mi doon tari, yaayam mi ngi tudd soxna Awa Ngom, baayam tudd Sëñ Modou Jonn, moom mi ngi fi ñëw 2015, altine ci weeru juillet 2015 la fi ñëw. Yàlla dogal mu wattu alquran. Kon nañu ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla saxal ci dënnam te taxaw ko. Bu ko defee Sëriñ Fallou Bousso Hassan lañ bëgg mu joxal ko, mu jox ko diplôme am. Bisimilah, mi ngi jéglu. Ngay jug taxaw, mu ngaa ñëw. Mën nañ ko photo.
Waaw na ko ñoo ngi dem tool kon xam naa dinañ siyaare si fan incha allah. Maanaam Mbacke. Waaw, déedéet, ok, toogal ñu siyaare si.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض. والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب، وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله، مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. صدق الله العظيم.
Macha Allah.
Moom Njaaya Jaañ mooy yaayam, baayam tudd Naar Taal, soxna Maam Jaara Taal mii. Kon bisimilah. Moom nag mi ngi fi ñëw bisub talaata, moom it ci weeru sulier, maanaam moom mi doon tari ak xale bi doon tari léegi benn fan lañu rawante. Kii dafay ñëw altine, kii ñëw fi talaata, ñu bokkandoo mokkoon alxuraan, ñoom ñaar ñëpp 2015 lañ fi ñëw. Kon gis ngeen loolu Yàlla def foofu. Am loo ñu mosal rek ci alxuraanu karim mu neex mi. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. صدق الله العظيم.
Soxna Fama, yow day sa yaay dégg naa mas na fii jooy ngir bëgg doom ju mokkal alxuraan. Bis na tey nag am na ko, na sant Yàlla. Yàlla na suñu borom def yéen a jim taxoon ba bëgg nga mokkal ko, Yàlla na ci gis lu koy njortam. Moom soxna Fama Touré, soxna Kumba Touré mooy yaayam ak sëriñ Modou Touré di baayam. Diplôme moom sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine moo koy jox. Moom nag soo ba léegi fi la mi ngi fi ko dara ko tabeki dara jaam la, ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Mbacke Balla, bismillah. Macha allah. Ah, moom it lu mel noonu ñëw na de, gis ngeen de, gis ngeen am na leen lu ñëwati nag. Moom it yaakaar naa la na woon fa woon rek or la. Macha allah, mérito nga ko. Ana si waroon wattu la. Jëlal cadeau bi, jëlal cadeau bi ñu jox la. Waaw, diplôme boobu ëllëg foo ko wane kenn gën la diplôme. Ñi yor ay bagage yëpp yaa leen gën diplôme. Mokkal naa alxuraan, diplôme boobu foo ko teg mu wat ko. Jërëjëf, yàlla na Yàlla wattu la, barke Seexul Xadim. Xam naa kon ki ci des soxna soosu mën naa jàll si mi kin njëkkoon a kayit gi. Waaw, mën naa ñëw moom, dama fàtte. 2015, àllarba janvier 2015. Yaayam tudd Moomi Jóob, baayam tudd Xaasim Jóob. Soxna Faati, xam naa kon yow it nga jaar fa ñuy jaar ak ñun rek, am loo ñu musal ñu mën a tooyal xel yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا، على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. صدق الله العظيم.
Li yaakaar naa, xam naa xawma or, waaye yaakaar naa or la de. Or la, or la, comme naa kon xam ngeen nag kon, waaye nag jar na ko. Alxuraan ko mokkal li ñu ko defal loolu am. Lii ñu doon def nag dañu leen doon wan rek. Leen ma ne ko laakin baax na ci mbir, laakin moom baax na ci mbir.